Ay bis bu metti ci immigration clandestine. Benn gaal moo jëkk explosé fële ci diwaanu Mbuur. 20 ndaw yu dëkk ci benn quartier ca Saint-Louis ñàkk seen bakken ci li ñu annoncé, ndax deewu collectif la. Mais ci ay xibaaru ay rescapé ci gaal googu, am na ndaw lu dëkk ci diwaanu Mbuur bi ñu séqeek moom waxtaan, nee na gaal googu ba muy tàkk di suux, la ca nekkoon matoon na 200 nit, te biir na ko ni la ca dee du 20 nit. Kon bari nañu dee ñoo xam ne gisuñu leen. Ay kàddu yu seede ci ñu nekkoon ca gaal ga. Beneen gaal ñu ni dafa accidenté, mbëkkante ak bateau bu Marine nationale di suñu ay soldats. Marine bi ñoo xëy jëkk xëy annoncé accident bi ci ngoon gi. Ci ñu mucc ci gaal googu, ni gaalu marin bi ñoo leen mbëkk, ndax dañu leen a arrêté ñaari yoon ba ci ñetteel bi yoon bi ñu mbëkk leen, seen gaal toj. Kenn ki nee na xamul ñaataa ci nekkoon, keneen ki ni wóor na ko ni 80 nit ñoo nekkoon ca gaal ga. Waaye bi ñu annoncé, 39 la ñu sauvé, kon am na 41 yu des ci géej gi. Waa DIRPA génne benn communiqué, maanaam weddi ni mbëkkuñu gaal gi, waaye dañu fekk am na accident certes, waaye ñoom jubluwuñ ci mbëkk gaal gi. Biir na leen ni am nañu faatu ndax mënuñoo sauver ñépp, waaye ñooñu itam dañ doon def lu yoon aaye, muy immigration illégale wala irrégulière. Lu ci mën di am, jamono jooju am na 300 Sénégalais yu nekkoon ci benn ci ñaari gaal yu bokkul, dem ba fële ca Mauritanie, seen moteur panne, ñu am ay problème. Marine bu Mauritanie dañu leen a sauver, génne leen Mauritanie, waaye am na ñaar ñu faatu ci ñoom. Boo demee ci ay dëkk Saint-Louis, nga dem fu mel ni Ngaay, nga dem fu mel ni Mbuur ak yeneen ci ay dëkk yu bari, tey foo dem ñu ngi dëj. Am na ñoo xam ne dëjuñu, waaye ñu ngi ci angoisse bu metti, ndax gisuñu seen ay doom, dégguñu leen, te njoxtoon nañu ni ñu ngi ci ay pexe ak di wàcc ngir def immigration clandestine. Mu doon lu metti, mu doon lu doy waar. Kilifa yépp di ci wax ak di dénoncer, ñu ci mel ni Ousmane Sonko.
Fortaatu Sénégal moo gën 100 euros yoo fortaatu France. Man loolu laa gëm.
Parce que ñun duñ dee fii, ñu nekk seeni bureau climatisé, seeni kër yi rafet yi di dund, ñun ñuy dee xiif.
Mais lii problème gars yi saa gi saa suñu géej gi ak jaay bi nga ko.
Géej gi, c'est 600 000 emplois direct ak indirect, 600 000 personnes yuy liggéey. Géej gi, c'est 600 000 emplois direct ak indirect, 600 000 personnes yuy liggéey ci loolu, te ku nekk yor famille, même su dee famille bi ñetti nit la, xam nga ni kon loolu bëri na. Donc ñun xam nañu lu xew ci géej gi. Man duma mool maa sànni caas bi may vacances ci Cap Skirring, waaye waa voilà, mais duma, mais xam naa li xew ci géej gi. Politique bu pêche xam naa ko, problème yi fi nekk yëpp xam nañ ko, ji li ñuy def ci suuf ak ni ñuy lekkee ay milliards. Te yéen bañ nañu ba ñun dañu ne woon le fii ak 20 000 miles ñuy wax mooy.
Ousmane Sonko wax na. Jamono jooju ñu ngi xalaat ni ndax Sénégal am na opposition, ndax fi réew mi toll ci wàllu immigration, inondation. Mais néew na ñu gis ay parti politique yu jóg di dénoncer gestion wu Sénégal, ba tax ñu samp ay laaj ni ndax réew mi am na opposition. En tout cas, bu dee ci société civile, ñu bëri ñu ngi wax. Maître Assane Dioma Ndiaye nee na procureur dafa war a saisir boppam ngir ubbi enquête, ndax ay bakken ñoo rot. Bu fekkee defu ko, ministère de la Justice moo war a sàkku ci procureur mu def ko, ndax ay bakken ñoo faatu. Lu ci mën di am, képp kuy jaboot sa xel dalatul, képp kuy jaboot tiit nga, képp kuy jaboot jaaxle nga. Jamono ji ndaw ñi dañoo mel ni ku xabtalu. Ca Saint-Louis am na ku ànd ak magam ju mu bokkal ndey ak baay, mu dee ci géej gi, te ñoom ñaar ñoo àndoon, rakk ji sauvé, mag ji dee. Bi ñu ko laajaatee ci rajo Zik FM, daf ni bu amaatoon paas tey tey dina duggaat ci gaal dem. Y a un problème. Am na koo xam ne nee nañu ko 500 000 yi nga paase mën ngoon nga cee commencé liggéey. Mu ni leen déedéet, ndax xamoo leen ñaata at laa dajale ngir am 500 000 francs, te fële ma doon dem, lu bon bon chaque mois dinaa am 500 000 francs. Li lay war a suul, il est temps ku ñu mee wax wax, il est temps ku mën a àdduna àddu.
Suñu ndaw ñaa ngi dee ci géej gi, suñu ndaw ñaa ngi bàyyi seen bakken yi ci géej gi, ndax dañu dem ba amatuñu espoir, amatuñu yaakaar. Ay nit yu am takkatel ndomba tànk di détourner xaalisu askan wi, ñu leen koy tuumaal te duñu joxe benn explication. Nga toog gisoon leen bëkk démb ñu nekk ay ndóol ak démb, tey ñu xëy soppi seen situation ndax benn takkatel ndomba tànk politique bi ñu am. Nga xam ni li ñuy dund tey du ay millions moo koy jagal, wante ay milliards la. Yow nga nekk ak ñoom, di leen gis, xam leen, xàmmee leen, nekk fa nga nekkoon, te nga jàpp ni li ñuy détourner alal la joo xam ni am nga ci wàll, bokk nga ci. Interpellé ngir ñu mën a sellalaat seen politique d'emploi des jeunes bi nga xam ni daañu mën a trouver ndaw ñi solution, daañu leen mën a utal soglaay, daañu leen mën a ut fu ñu leen làq, daañu leen mën a sauver. Situation bi metti na, daw na yaram. Est-ce que jaaduwul ñu def deuil national? Suñu bakkenu doom yi des ci géej gi, guddi yi ñu metti ñu nekk metti na. Li ko commencé màggal ba léegi, am na ñoo xam ne guddi màggal la ñu dem, xamuñu ndax yegg na ñoom déet. Boobaak léegi ñu ngi continuer di dem, di planifier di dem. Biig rek am na benn gaal bu yeboon lu toll ci 200 nit, départ yi Mbuur, def ci ndox mi 9 fan, eggul Espagne, ñëw ba Ndar, jaawale Saint-Louis ak Espagne. Pexe amatul, mu daal di wàcc Saint-Louis, ñu teg loxo ci ñoom juróom-ñett, ña ci des daw. Ñu ubbi enquête di seet ñi doon yóbbu xale yi. Gouvernement bu Sénégal, ndax bu ñu criminaliser immigration irrégulière dina indi solution? Question la. Maître Abdoulaye Tine, nekk jàngalekatu droit pénal, nee na déjà loolu aajowul ñu wax ay loi daf, ndax mu ngi fi woon, loi bu fi nekkoon la. Képp kuy def immigration irrégulière, yoon daf lay daan lu toll ci 5 ba jàpp 10 ati kaso mun naa nekk. Yoon daf lay daan lu toll ci 1000 ba 1 million. Lan moo tax mënuñoo daan ñu koy def? Wala ndax dañoo amul fitu daan leen? Li tax mënuñoo daan ñi koy def, wala dañoo amul fitu daan leen? Ndax mënuñu leen a téye, ndax amuñu lu ñu leen téye. Mënuñu leen a téye ndax mënuñu leen a wax lu dal seen xel. Situation bii nga xam ni dafa mel ni ñetti Sénégal, ñetti Sénégalais ñooy dëkke Sénégal: ku am ba ni gàññi, ku am tuuti, ku amul tus. Te ñi amul tus amul luy expliquer seen ndóol lu dul ñi nekk ci kaw tey séddale, mel ni ku leen fàtte, mel ni ku leen sóoraalewul, mel ni ku leen boolewul. Ay étudiants di am baccalauréat te duñu leen orienté, ay étudiants yu nekk ci université yu noppeegul, ay étudiants yu amul ay jàngalekat yu doy, ay étudiants yoo xam ni dañuy am problème bourse, ay étudiants yu am ay problème mu restauration, ay étudiants yuy def ay manifestation, ñuy soq ay sox ci seen kaw, ñuy faatu. Ñuy xëy Société nationale bu transport Dakar Dem Dikk di am problème mu dem ak dikk ndax ay jafe-jafe ci wàllu carburant. Ñuy xëy di am ay problème ci partout, secteur boo dem mu metti, secteur boo dem mu jafe, secteur boo dem mu diis. Boole ci suba gu ñu xëyee di wax ay détournement yoo xam ne ci cëppaandaw ja ki féeteeg nguur rekk mooy am dëgg. Bu askan wi sonn di souffrir, ñuy bàkkoo récolte bu seen yoon nekkul. Bu askan wi sonn di jaaxle, ñu nekk di tuumaalatante ci lu amul askan wi njëriñ. Bu askan wi sonn di souffrir, ñu détourné ci ay troisième mandat. Askan wi sonn lool, ñu ñuy tuumaal ci ay demande audience ak enregistrement Ousmane Sonko. Mbokk yi, génneeku leen ñi ngeen jiite ngir Yàlla, Yàlla yërëm leen. Situation bi ndaw ñi nekk tey, mel ni ko xabtalu, mel ni ñu naawtal, mel ni lu ko tayul, te bañuñu Sénégal, dañu désespéré, dañu amatul yaakaar. Fii la ñu bëgg, fii la ñu bëgg am teranga, dañoo njoxtatul ni daañu am teranga. Fii la ñu xemmeem nekk fi si ak seeni ay wayjur. Dañoo foog ni mënatuñoo dëkk ak seeni ay wayjur te teraluñu leen. Te suufu Sénégal daa mel ni lu gedd ay terangaam. Xam ngeen réew mu gën a tuskaare te gën a jaaxle mooy man réew? Réew mi nga xam ni dafa toj avenir am ci sànq jeunesse am, ndax réew mu man di doon, avenir am mu ngi dépendre ci ay jeunesse am. Jàngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média.